Ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te bëxdawul xablewul xibleb sëriñ saa ngi. Ku dul sëriñ bii bu jullee sax ci déeg dana diig, bu dee sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Ku dul Sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu dee sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seeri jëfam yaa ngi. Kii sax ci daaraam la génne Ibra Faati Isaak ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Dëkkam bii moo mag, jumaam mag, am ngirum gën a mag, magamit ñu naa ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yonen ba, nangu na nit ñi ñëpp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yonen ba, ñu daal koy soppi may yaa ngi. Budul ko nag Bamba, Afrique gépp jaamu xërëm mooraadu lislaam ji, tey jaagi dugub yaa ngi. Ba noonu Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqët, Bamba ni déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Daa def na yonen ba def, daa mu jawoote te gën aw nit, Sëriñ Bamba yit lee tax mu jëm ngaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yaafus te ndar jaa ngi. Keroog ba ñuy siñe tey sëñ na Allahu du buur, Bamba ni Allahu akbar, Yàlla buur baa ngi.
Aleykum laay nuyoo leen ko.
Di leen teeroo ka faf di dalal.
Jataay bi yéena taaral ko.
Façon amalaat fi ngontum way.
Ci dundal làkk wi aar ko.
Di dundal xam-xam ak jariñe.
Wolof yi lan di jaaree ko.
Nu baaxoo woo ci ay waykat.
Ku net lam bind gaaral ko.
Na làmboog xam-xam ak yeete.
Te kiltiirit nu dundal ko.
Danañ bégloo ka xuppaate.
Te léppit dan di taaral ko.
Façon ay daaj yu wuutee lool.
Bu net baaxroo danuy lal ko.
Ba ciy bajaraak di ngooxi ngoox.
Xasaj lañ indi dallee ko. Amul ab tem lu neex yeete.
Ku ñëw andil nga jàngat ko.
Nu delluy sàkku kiy jàng.
Na koy poronoye sa neexal ko.
Na koy leeral akay teeyal.
Di dóor muy daanu tàngal ko.
Jataay bi fekke ko jara daw.
Ba dem njuuj njaaj jaral na ma ko.
Ku tarde ko moo ko jar di yërëm.
Nde ñii day nde fii day jax dañuy tal ko.
Di ñaan buur Yàlla
la def tawfeex ba lii nuy dóor nu sottal ko. Di delloo ndokkeel ak sargal ñi teew am mbég te am nan ko. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaar leen, nuyoo bi ak siyaar bi ñu ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñooy taxawu jataay yi taalif yi di ko amal, lépp ngir dundal wolof, di ko jaaree ca wolofal, waaye jublu ci yeete itam ak yaatal xam-xam. Ndax dëkk bi am na lu fi nekk, lu fi sëriñ bi def loo xam ne kuy seetlu da nga gis ne wuute na ak yeneen yi. Kon mbokk yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di ci jiital sëriñ Lamine Diop mi nga xam ni Baye Lamine Diop mi nga xam ni moo organisé jataay bi tey. Bu ko defee niñ ko baaxoo amee noonu lay demee. Bind nañ ay waykat yoo xam ne ku ci nekk ñëw na indi xasidaam goo xam da koy jàllale, te lépp du luy yeete, donte léeg-léeg dana ànd ak xorom loo xam ni borom da ciy jublu ngir mu gën a jàll, waaye léeg-léeg itam ñu xuppaate ngir delloowaat nit ñi. Bu ko defee kon itam li ñuy sàkku yaakaar naa leer na ci xasida gi, mooy képp kuy ñëw la muy wax na koy prononcé te teeyal ko. Danañ sàkku itam mu gàttal, mooy bañ du guddal ay nuyoo, waaye bu ñëwee ba nuyoo rek da dal di dal ci xasida gi. Bu ko defee loolu dana dimbali ci temps bi ban mën cee gañe lu bari incha allah. Kon bu ko defee loolu ci la ñuy yee mbokk yi tey, ñaan ñu jàppale ñu ci. Bu ko defee Sëriñ Abdoulaye Ndong, bismillah.
Nuyu naa ñépp man nuyoot ki ma dendal.
Su ma juumee itam na ngeen ma ko jéggal. Sunu baay Mat Lamin Jóobay ki ñu langal fii ci quartier Surra, na ngeen ko ko fonkal. Mu di ponkal ci way, di mbër mu ñu màggal, te di jëwriñ ci man, ku baax la te am xel. Cheikhuna Mbàkke mi sëfër la bu mokkal, Abdoulaye Ndong di ngóor si koy apparentel. Sunu bàkkay ñu wax lu leen mën a yëngal, li nu bëggay ngeen def lu picc du randal. Aca ñëw leen doxal te def yëfi ponkal. Lamb ji joj golo nde day ame galgal. Ku ci am nen teyel te bul ko fi bondel, ndaxte fii kekk la, ku ci ndañ danga dàccal. Nañu takkal mana rugóor yi te cuutal. Ku mu neex ñëw njaabal, ku mu neexit ràmbal. Quartier Baay Mat Lamin la moo ñu ko tànnal. Li mu yéeney na riir xumbal fi te yëngal. Nañu génneel ma oo ru way yi te indil ma ko fii kër, ma ko fii sun kanam te muy yu ñu taaral. Bëggu ñoo dégg lut xalaat yu ñu sellal. Ku ci aayit randul, bul ñëw di ñu tàngal. Aka kon Seexuna xolil masa tàngal ba nu xam kan ci ñi nga ñuy war a andil.
Jërëjëf. Xabla kulli shay'in, ñi ngi jaale waa koñ bi yëpp sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut, di sëriñ Ibrahima Bousso, dëkkoon fii. Mën nañ ni ci buntu këram la ñuy defee jataay bi. Kon ñu ngi koy jaale te di ko ñaanal suñu borom teeru ko yërmande, te ñim fi bàyyi itam suñu borom yàggal leen fi. Looloo tax ñu bëgg a njëkke marsiya boo xam ni kenn ci ak njabootam moo ko def, di sëriñ Sidna Bousso. Kon mën naa jàll si, bu ko defee ñu jaalee ko waa koñ bi yëpp, wala bokk boo ko defee moom la ñuy jaale. Kon sëriñ Sidna Bousso, bismillah, mën ngaa yegg si. Kon nag sëriñ Sidina, kaay marsiyal fi sëriñ Ibra Bousso minu naw ci mbaax te muy lu nu biir.
Ñu ne bisub talaata di wenn 12 weer ci at mi 2015, réew mi ñàkk ci mbër. Bisub talaata di fukk fan, bisub talaata di 32 weer ci at mi 2015, réew mi ñàkk ci mbër. Jàmbaar ja, aalim ba, saadix bi ñu nëbbu ba dem, doonoon ku teey, gorgore gi yiw, woyof tollu ba dem. Am diine, xam Yàlla, gëm ko, bëgg ab yonenam, kennal Sëriñ Bamba ci lu wér, yàlla na am ngërëmam. Daawut taxaw fu ñu dul taggeeka wax ci mbiram sangam ba Ahmadu Bamba mbaa Yàlla ak yonenam. Fonkoon na jaamu borom bi, waxtu daawu ko raw, jumaa yi Tuubaa di seere, waxtu daana faaw. Muy guddi bëccëg mu soob taw mbaate sax dafa naaj, du tee mu teewe jumaa ja donte ñag dana ñaaj. Moom mësta wuute kanam sappeem nga daana fa toog, sappe kanam jooy na jàmbaar ak nitam ya fa toog. Doonoon ku yewwute yiiw lewet taxam njariñal mbindeef yi, lum yor ku soxla mel na yow la amal. Di doomi kàngam di kàngam teewu koy ñaqakay sonne ci jaamu borom bi, yàlla na ciy ame fay. Safoon na nit ñi, mag ak ndaw ñépp daa ko dikkal, xàmmeewutoon waa ji ñàkk ak am ci lim la digal. Xàmmeewutoon kilifa yoon wi ci wàllu teral, kuy nit ku baax sant Mbàkke fu mu la gis tatagal. Xàmmeewutoon magam ak mokkam ak jaambur ci, xàmmeewutoon mokkam ak jaambur, ku nekk di ñëw, lu way di sàkku lu rëy rëy moom la fay njëkk ñëw. Maseefu koo man ci toolub sëñ bi bay na sasam, luñ mas di woote balaa jeex ñépp yéemi mbiram. Maseefu koo gis mu wuute mbir mu Bamba safoo, lu metti metti magaay ga mësu koo toogloo. Xelkom jaseere na seen liggéey ba xam na mbiram daawut. Xelkom jaseere na seen liggéey ba xam na mbiram, du wuute mukk ko gëm te nekk ci ndigalam. Liggéey ba cër daana jël ay oto buntu këram, woo nit ñi kuy bëgg a dem ngir ndigalal sëriñam. Bëggoon na maamam te fonkoon lii di ak màggalam, di Poroxaan soxna Jaara, yàlla na am ngërëmam. Nag ak gëleem lépp lu mu am yéene woon na ko def ci màggaluk soxna Jaara, yàlla na cay ami jëf, mësta tàyyi ci jëf. Daaru Salaam, Daaru Minnam, Daaru Muxti Kasa, Daarul Xudus, xayra Baxdaad, sambelal akasa. Tundoo di Taayif, Kajoor, Njàmbur di xam na mbiram, màggal gu am lu mu xat-xat ñépp gis fa ndawam.
Daawu ca yam bu amee wér ñépp gis fa jëmmam, loxoom xelam lépp a fay teew mbir du des fa këram. Ak ñàkk daa metti lool ca doom ba baay ba di jur, bu dul ko nag lii ma wax ne ñépp a yem ci naqar. Fu ñuy jëleeti ka daa jël alalam di joxe ci yoonu Yàlla, lu rëy rëy néegu woon ko joxe. Nanguwutoon ku ko man ci yoonu ab sëriñam, daana ci def alalam ak lépp luy ndigalam. Lu doon lu baax neex sëriñ bi moom mu def ko mbiram, ba am ngërëm ci Sëriñ Seex Abdu Xaadir sangam. Taxaw lu naa ndax ki ñëw toog di xibaar li ci géej, bu dee du mool la muy wax du weesu jënee ca géej. Di ñaan ci Yàlla mu xeppee nag ca kam jiitaloon ci ay mbiram muy Sëriñ Tuubaa kamat la mu doon. Di ñaan ku dégg na wax amin te nag ma di ñaan mu jàng Faatiha Ixlaas 10 yéene ko ñaan.
Ma jug man ta fas yéene way ngën ji doom ju ñuy jaawaleeg baay ba ngir ak nuroom. Dama doon ku jàngul te am yéene way fi saa sang bi feeñalaat fi soloom. Su fekkoon ne doon naa ku man way dinaa ko way tey lu tax képp koy way na xiim. Ñi man kottu dal tey amuñ mbaam ma ne waroon naa di Muusa ma daa way xadiim. Damay takku tey jéema roy gaa yi xam di góorgóorlu ndax lee ma xëy mel ni ñoom. Amul maski may way ku réeree ko tey na dégloo ma ñëw wax ko fii ay meloom. Ku ñépp xam la saa yoo tuddee aw turam lañuy teg ca mooy cëy ngiru yërmandeem. Ku am ngor te am kersa am fit wu rëy di jàmbaari lislaam ju gëm sun boroom. Di ko xam ne nit ñépp dañ koo safoo ngirug yaatalam ak yiweem ak tabeem. Waxam ak jëfam ñoo dëppoo lum tere mosul def ko lum digle daa sax ca moom. Jikkoom moo di xuraan te mooy wettalam ci fu man di jëm moo newoon àndandoom. Yëngoom ak dalam lépp ci Yàlla ak yoneen la jëm foo ko seenaa sa xel daj xadiim. Ku fonkoon la jàng ak julleek bay bu wér dadaa bay ci noor ak nawet mooy xakiim. Ku fonkoon la yit tuub ila rabbina te fonkoon yitam julli waxtuy juróom. Ku fonkoon teral gan la doonoon ku xay newoon yit ku tey lool te fonki goneem. Ku fonkoon joxew ñam bañoon lool coluk tubaab lii ku ne xam ko ciy taalubeem. Du gàntal ku koy laaj du ñax mukk nit te kuy jooy ba gis reeja dootoo sa ngem. Su daa ree da daa muñ su daa wax dënam ba dëril su daa dox di booti loxoom. Su daa jox nitin Mbakke day mel ni moom lañuy jox dafay belli looloy meloom. Su daa nangu kaamil ci ñaari loxo la koy téye bég lool ba muy feeñ ca moom. Su déggaa turu sëñ bi mbaa sax mu gis ko ci mbind day saf ku tàggoog sagoom. Ku mas xool ko tàggoo ki tiis kum gërëm nga taqoo ki koom fàwwu tàggoo ki góom. Ku am xel saxoo roy ko moomat idol ku roy ay jikkoom sang tey say moroom. Ku ne xam ko ci noppi ak cig lewet ku ne xam ko it ci matal kóllëreem. Ba ndaw ñépp sànkoo te dëgmal alal la ñëw dal di yee leen ci am njàngaleem xamal leen te yar leen te teg leen ci njub ba ndaw loo ci gis tey ba ndaw loo ci gis maas moo leen di tiim. Jëfam yee ngi tey dootu far doonte nag jëmam dem na yóbbaale qalbun salim. Na buur dolli koy leer yu sax rek di wéy te tas not ci barkeem bi jaaxil xadiim te yàggal fi sëñ Seex wéral ay cëram ku koy jéema noonoo na taalam ba giim. Mu ànd ak rakam yépp min Mustafa ila Murtada maridan la yarim. Tamay gaa yi xel koom wér ak gudd fan mu cag barke ak ndam tamay leeni koom. Tamay bépp jullit la muy xantewoo te koy wut bu fekkee ne moo gën ca moom. Wa salla ala al Mustafa al Murtada wa alin wa sahbin salatan tadum.
Sëñ Lamine dafa wooteem ndaje koñ bi ci njàndam xaj na daa dana indi galan tëgg ci ndëndëm waaye nag na nga def ndànk fii nen du fi bonde lamb ji ku fi tàbbee xadar daanu ci kàmbam. Mbër mu jóg di ma fii jéem a jël daanu ci kàmbam ker sa far ko fa dong ci mpaxam des fa ne cundum waaye man duma maasum ñi fii maa la ko saabal jërta xultu ak ay xundu naa nañ ko fi nangam. Walay da ngeen xam ne duma seen morom. Léegi su ko defee kon xasida gi ma war a andi mooy xasida gi siiwuta feeñagut muy pënd bi wureegut waaye bala maa egg ci loolu dafa am loo xam ne maa ko njëkk a def ci réew mi. Waaw wala faxar mooy lan li fi Senghor defoon Hymne national, man dama ko tëggaat, xool valeur yi société bi soxla, def ko ci arab, def ko ci wolof. Dégg nga? Non, non, bi ma def bokkut ak ba mu def, du ma morom gars yi. Dégg nga? Xoolal ni ma ko waxee woon, xoolal ni ma ko defee rek, nga xam ne kon maanaam bu ma ngàtte. Dégg nga? Kon damaa wax bu dee ci arab bi nii laa ko defee, dama ne: Muru'atukum tu'addina li nayli karamatin, fa hubbu lil asma wa kunu fil awla wa qumu lil a'la fi hisnin yunjina, hada ma yurja mimman kanu fil asna. Ta'alaw ya rijali ya nisaa gadin ya'ti ila izzin yunma ma kulli faxrin Sénégalun tarju minkum xutwatil usudi fi wahdatin kal junudi qumu lil majdi wal makrumat. Bilaay du ma morom gay. Bu dee ci wolof, bu dee ci wolof maa wax lii. Dama ko waxee nii ci wolof. Su ngeen sàmmee te moytuy wor, da ngeen jàmmal réew mi. Ndaxam jëf leen ñuy naw, ndaxam dox leen jëm kaw. Nañuy mànkoo cig jub ngir kaaraange gi doy. Lii lan nu fooge ñun, lii lan baaxoo iskay. Ñi ngi woo doomi réew mi ndax ñu bennoo tey déggoo. Bàyyi dëngoo baaxul, day diigal gaal gi Sénégalu jàmmu. Ay gaynde koy tabax yu dëggu, ay pas-pas yu sell ci bokk. Xàll leen yoon yi ngir dem. Walaay ndeysaan, moo moroom gay, Yàlla xam na ko. Tayib. Sëñ bi jëlal boobu, sëñ bi ka. Waaw, léegi nag xasida gi, ngir njëkkante waxtu wi, sëñ bi nag dana naqari sama xasida gi ndax mi ngi naan woyofalal rek. Léegi kon boog xam naa ñu xaw ko woyofal ci jàngin wi. Bokk yi, dama ñëw tey ndaxam faw ma dikk, ndaxte man la ma déggee ca ngoon tuma dëgg-dëgg. Bokk yi, dama ñëw tey ndaxam faw ma faw, waaw, dama weesee, dama safaane daajin wi. Xaar ma jëlaat ko. Bokk yi, dama ñëw tey ndaxam faw rek ma dikk, ndaxte man la ma déggee ca ngontuma dëgg-dëgg. Dama dégg ca kër sëñ Moussa Ka ga Mat Lamin mu fay wax ne du maasam ñi fiy way, du mag du rakk. Te kat ndaw sa fa nekkoon ndaxam moo ko far ne cas ba ñuy bàkku di ñaxtu la xàppati may gu njëkk. Ma koy wax ne lu dim nen dafay moytu doj wu tax bu fay bonde dafay toj yorox laan du mel ne ëkk. Ba muy jàpp di kuntaa ba tey wéq mbari ya dikk, tey mbagal aka mbokkeeka, tey mbagal aka mbotteeka, tey lonk njël mu njëkk, tey wéyal aka xàttar bi, tey róoñu gaañ a sëpp, kur fa ñam ku mu dal kooka dem ardo daa di sukk. Ca laa wax ne xanaa kii amul nit ku koy, waaye nag ba ma déggee mu naa, waaye nag ba ma déggee ba muy bàkku naa amul ku koy jéem a dabag raw ci gaa yi du am de mukk. Ca laa xam ne xanaa kii amul nit ku koy xelal, ne kon moom da koy wax ne e ngal la buñ ko yëg. Képp ku di boine dafay moytu kun may te bum ko dëkk. Abdou Ñang ku mu jàppante ciy way mu dal di sëgg. Mat Lamin bu ma tànqal ne man maa di dañ ko dëpp. Lambi way bu ma fay jublu, lambi way bu ma fay dem ba junjung ya daal di rëkk. Mbër mu mag du ma dëgmal, damay moytu xam ne man mayu Yàlla di laa yor ci way bul ko sax di sikk. Ay wolof yu di xànjar ci ay baat mbaate përëm, buñ ñëwee ci samay way nga joxte ko ooru tëgg. Wàllu way bu ma jël raw ca bul bàyyi benn nag, muy melal ak i mbokkam ni kiy ŋàññi mbaate tagg. Walaay du ma bokk, du ma morom gay. Yaa Yàlla saa yi ci way. Kun fi jay ba mu may sóoru ciy way ne waane la, saa galan bu ma tëggee mu dib cuune daal di lagg. Abdou Ñang du fi maasam, ku fi way du mappandoo. Kersa gee waralug noppi tax gaa yi jóg di rang. Waaye nag lu fi ëppit dafay tuuru, ndaxte nag ak yafal bu mu tax bay wa jël tilli def ko bang. Bay wa jël tilli def ko bang, da nga xam ne su nekku. Xam sa diine mi ñuy naw ak it baas sëñ ba ndong, soxna Siisa Rasiid ak ñi fiy way da duñ ma dëkk. Wàlli way bu ma jël def ca ak yéeme, ndaxte man lii di way bu ma koy def damay tànn ndax mu ñoŋ. Waaye tam mu fa naa jël na ndaw sa ba daa di lëng. Moom xanaa dafa jàppul ne ndaw si du soosa dëgg. Lu mi da ko jaawale, lu mi da ko jaawale, daa jaawale ndaw sa, du soosa, du soosa. Waaye tam mu fa naa jël na ndaw sa ba daa di lëng. Moom xanaa dafa jàppul ne ndaw si du soosa dëgg, da ko jaawale. Ndaw sa yow taddu kat, ndaw sa Mat Lamin daa di jël. Maa ko fab bi cofeelam ci man, bul ko natt nag. Ndaw sa yow taddu kat, ndaw sa Mat Lamin daa di jël. Ab xolam dama ko jox, bëtam maa ko luqi ñang. Ndaw sa yow taddu kat, ndaw sa Mat Lamin daa di jël. Jëmm ji bu ko nee jàkk fit wa di wang wang. Ndaw sa yow taddu kat, ndaw sa Mat Lamin daa di jël. Man la bëgg ku cay wax da ngay sonn rek rek. Ndaw sa yow taddu kat, ndaw sa Mat Lamin daa di jël. Gis bañam ba mu tax yow nga jàpp ne daf la bëgg.
Ndaw si moom dafa yam taaru seet yaram neexiree ay bëñam danga naatal la si ñam ma nee ko kuku. Góore yiw, góore yiw mu di man mi damay ndaw lu am xereñ tax na ndaw si cofeelam mu jox ma ko daal di dugg. Kon desul lu dul muñ te nangu dogal bi nag moytu leen di la waata ji lay wax ni nit ñu ñëg, nit ñu ñëg baaxut, nit ñëg ci bopp daa baaxut maanaam da ngeen war a nangu rek nag. Mat la min na nga nangu te sañ baas nang fi yam. Mat la min na nga nangu te sëñ baas nang fi yam. Xam sa diina yamal dégg nga lii du xam sa diina yamal, xam sa diina yamal dégg nga lii yow di Abdou Ndong. Waaw, mat la min na nga nangu te sëñ baas nang fi yam. Xam sa diina yamal dégg nga lii yow di Abdou Ndong. Kuy palamtu bokkul, kuy palamtu de bokkul ni kuy jàpp mbir yi teg, kuy woyantu de bokkul ni kuy way du nos mu dëng. Baxru yëg yi mu làmboo ci ay yëf ku man di way fekk moom di xamul luy rawi yu du wax mu jog, du wax mu jag. Yëg sa bopp ba tax ngay rotal baati jabb-jabb fii de kekk la moom nen bu fi bonne toj na yëng, toj na yëng, nen bu tojee danañ yëng du mën a defet fenn. Nit ñi moom bu ñu lay jey nga jàpp ne yaa fi ne, jàpp nag la ñu lay wax dafay andi bang bang. Kon li war ta mu nekkit lu firnde yi andi fii maa fi nekk ci donkaasi gi lii de bul ko sikk. Day du ma moroom gay yi. Sëñ li ne woyofal rek may woyofal fi ne. Waaye tam la ca ndaw see du mbir mu fi lëntati lii fi rot lu ko toppit dafay baati nit ku ñëg ku ñëwaat di wax day ñëg dong. Nangu leen te bu leen wax lu dul yàgg, lu dul Yàlla moo ko jox ak mbayam ci gileeg fànn lii moo di dëgg rek. Ndaxte dalika fadlun te yutihi man yasha. Kon de jot nañu nangul ma day dindi ñuggu ñuggu. Kon de jot nañu nangul ma day dindi ñuggu ñuggu. Naa taxawlu ba xam Mat Lamin xam na lii ma wax. Xol bu mucc ba may jot ndax am na dëgg-dëgg. Lii fi rot sama gaay yi bu fekkee ne des na nag lee mu ñëw ci kanam tuuti naa bàyyi gaay yi dikk. Maa fi manta du ak faxru, maa fi manta du ak faxru de dëgg rek ma wax. Wax ko tax ma ñëwoon tey xanaa lii de jar na dikk. Xam sa diine Sëriñ Ndong, Sëriñ Baas, Mat Lamin ak ña des du ma maasum ñi fiy way du mag du rakk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdoulaat da nga dëkkaate yow gaa yi duñ sa moroom. Baye Lamine ñëwatal kon liñ di tontu nang ci dikk.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen sant bu baax a baax ndax jotaay bi duma ko tontu sax ndax am na ku ma ko tontul mi ngi ci mbooloo mi yaakaar na dana wax léegi ndax sama jarbaat la boo xam ni Yàlla daa dogal daa déggu wolof yi xam nga mën naa woy moom wax dëgg Yàlla mën naa woy lool moom man nee naa ko mën ngaa woy waaye da ngaa déggul wolof ndax dafa doon wër naan daay gi maa ko lakk, daay daaw ga maa ko lakk te xamul daay gi li ko lakk moom xamul mu doon. Mu doon gaynde gaynde goo xam dafa ne ci ab àll am fa ñeenti doomam. Léegi rëbb yi bi ñu wëree wër mënuñoo fexe ba xam fu gaynde gi nekk. Benn rëbb dem taal daay ga. Bi mu taalee daay gi ne bukki ñëw, gaynde ñëw daal ni lëg damaa bëgg a xam ku taal daay gi. Mu daal dikk ci bukki daal ne ko nag man daal damaa lëg dem ci bukki ni ko nijaay gaynde daa bëgg daal xam ku taal daay gi ndax da ko bëgg a jox ñeent nag mu ne ma nag yaa ko taal ma bëgg a lekk ñeent nag ya. Xam nga bukki daa bëgg yàpp. Bukki daal ne ko nañ dem bu ñu demee mu ne ko maa ko lakk, maa lakk daay daaw gi maa lakk ren gi. Moom nag muy wër dëkk bépp naan moo lakk daay gi wax na dëgg ndax moo lakk daay gi xam nga moom su fekkee ne man la songool wër songoo ñu ci des. Léegi nag sama jarbaat la waaye na ma dikk nag yéen jarbaat yi nag leen ma baal ndax ma doon ni mu def naa ko defaale. Xaaral ma dénk file saa jarbaat yi, jarbaat yi may sóoru ñu déglu baat yii. Jarbaat yi day ñoom kompaloo nañ song ma ñiy téq ñiy galgal te man sax sëgguma. Ba ma rasoo ñoom ñëpp nag, ba ma rasoo ñoom nag ku ne detteelu ñoom ñëpp jaaxaan naa nijaay doo teelu. Am na ci as ngóor suñu naa daam jaane. Yéen jàng arab nag te ismu faahili jana mooy jaane. Kooku moom dama doon tooñ waaye ismu faahil ci jana mooy jaane kon sañ naa tooñ. Am na ci as ngóor suñu naa daam jaane te ismu faahili jana mooy jaane. Saw sant daam mooy tooñ ba tax nga may tooñ. Naa mag du lekk xooñ dafay dem toog ci tóoj. Bamba fi gën, Bamba fi génn tey tabas xooñ mbàpp. Man afra laay reere tëdd ni bàpp. Samay soxnaa ngay bay ba nga laaj leen ko. Ndaw nag du sóoru mag, ndaw nag du sóoru mag su bëggee boppam ngir bu ñu songoo rek nga dégg bàppam. Amaan na as njarbaat mu ne damay dëkk naa pënd bii daa wëriwul ba nga dikk. Waaye ba ma dikkee ba ci aéroport mu gis ma yor ay saag yu fees ak ay rapport. Moom daa waxoon ni daay gi moom moo ko lakk te xisa booba bukki laak rëg lekk lëg rek. Gaynde la woon goo xam ni daa buuf ci golam rëbb bu jug ba jub golam dafay gëlëm. Rëbb yi jaaxle daal di ñëw taal daay ga rey doom yi yëpp lii mu waral gàddaay ga.
Saa bu xëyee rëbbali doomam yépp ngir ñoom de duñ lekk lu dul aw yàpp. Ba daay ga tàkkee rey ci ñoom juróomi doom, gaynde ga ñëw gis doom yi yépp defi dóom. Gaynde ga mer ba futtu dal ni cóomu ñoom rabi àll yi yépp ñàkk jàmm. Gaynde ni wax leen ma ku lakk daay gi nag, dem leen andil ma ko mu ñëw, maa ngi leen di nekk. Lëg daal ni gaynde léegi tey ma yët la ko, su ma jëmee nijaay nga may ma yët la ko. Gaynde ni ko danaa la may sax yàpp nga añ ba suur, yow la ca des nga yóbbu. Lëg dem ca bukki nag xibaar ko ko di jooy. Bukkeet yërëm ko, ndeke yoo da ko njuuy. Lëg ni nijaay gaynde bëggoon ma lekk nag ñeenti nag, mënuma ko ma lànk. Tam ni ma nag boo ko deful danaa la rey. Te man mu tuuti mii, te man mu tuuti mii lekki nag, nag daa rëy. Mu ne ko yow loo ko def ba mu ne la foog nga lekk lii? Dafa wax ni daay gi man maa ko lakk. Loolu rek la, nañ dem man ma wax ni maa ko def. Muy sëñ Abdou Lahad nag ni moo lakk daay gi. Loolu rek la, nañ dem man ma wax ni maa ko def ngir lii mu buun yàpp billaay buggee ko dof. Ba mu dikkee mu daal di gaynde maa lakk daayu daaw ga ak gu ren gii maa ko defoon làqatu nag ci ron gii. Gaynde ga song bukki daal koy daggate. Jamaale rek ak say nijaay mooy ndëngite. Xam nga ko jamaale say nijaay da ngaa dëng. Ndaw si ñu doon jamaale jiital naa ko. Gétt ga réeroon mag ña jiital naa ko. Taalif wolof yàllay dogal dogal ba bu doon caqa maay doon perub diggal ba.
Bu leen di jaawaleeti kaana kum kàkk. Kaana di kaana, kàkk moo di kàkk. Ñoom ñaara yam genn côté comme round, kaana kum kàkk, ñépp boy la town. Bu dee ci naxwu, kaana fexlu naaxis, bu dee ci nit ñi mooy ku xel ma daa des. Kaana dafay wengal ka bam ceg down, teg écouteur di diglu rap mbaa sound. Tiset bu mat daraaki óol walay tëmbal naayin te jëm soirée naa damay lëmbal. Léeg-léeg mu sol jëngal bu rëy di xàppi, sexub si ngoom wala mu log ab yuppi. Loxoom ya day takk mu fees ak i palaak, day deegaraate mbaa mu tooj xeem na balaak. Takkub jaar ca nopp ba boole ceg seen wala caq ñu naa ko boy gentleman. Kiris koros tubéy ja bonde yaaba di dammi mbagg foog ni moo di saaba. Aadatuhum ci seen waxin yee wala boog ak lépp ndam coolul grand man li ma foog ñoo far copain maa yow la rek amul trace ci yow la des yaa tee mu neex di jaay classe. Ñu di ko jay naa ko grand yaa coofe coof ci jën laa ko xaman ñoo soofe. Mbaa di ko kokkuli naa yaa ko doore doore ci ceeb la jekke bus ko réere. Ku nangu sax ñu naa la yaa ko bëre bër fu mu gisee ku jant dal di lóore. Feek maa ngi gis kuy dabalaaka tent man duma jóg ci ay bayit di fent. Xam nga ni bopp bu tuuta tuut ni kopp nga dëpp cëm kap kenn du gis say nopp. Jigéen ñi am nañuy kaana kaanalu di jaay sa dig te dëkke ak taxawaalu. Jaara yi ngand toll ni sax ki biir soo ni lépp ci nopp nga dee ni yaason. Jaara yi gudde mètre di xëtti nopp lu jar fi lii cëy ñoo ko bon ay bopp. Bënnu bakkan bënnu jumbux di niiru tey rey baat ba mel ni muus muy xiiru. Xeesal ba weex égal xesaw ni médd te suñ waxee ñu naa bu dara sedd. Xalaatuloo sa ngooti saaboog njàmpe mel ni golo gu ngas ci timpi tampe. Yi teenu jag danaa ko wax la muy ñaar jigéen disquette koy sonal góor star. Star bindal ST la des AR sànq torox la alkuréer ni mër. Ku sol lu bon ba naa ko yaa di disquette dof la bu sañse mbaa mu sol sagar yu set. Ab dof bu dee waxul du yomb siise buy wax nga xam xel mi virus la feese. Saa boo solo ba nit ñi daal di baabe nga naa cingit cingit ni daa tubaabe. Doomi olof yow tee nga jiima wolofe moo gën tubaabe doomi pël na jalofe. Xale bu góor su jàngi waa ba wàcc day dawalik cercle du tal di ràcc. Góor ña dañ daan kampe fële di këm-këm jigéen ña fee ferenkulaay wuree ka tam. Lakki na tey gaañam ndoxaan lan jëgte góor ak jigéen ci lan di xëy di gonte. Adduna moo yàqu ba far jigéen ñi ñoo yëmatul ba nooy incarné góor ñi nooy gis la toog naa la grand maa barde noo wàcce seen valeur ba tax nu tardé. Kon pare naa ci kaana ñëw ci kàkk ku bañ mu raw la na nga dal ni tekk. Kàkk luxatan muy jógee ci àkk wa istilaaxan ba boo ni ànk. Kàkk boppam day kaba yadda taaju ndëggoom yow koŋ ba mel nekk daaju. Di ñuul te ñaaw gàtt bëtam ya xong te mën a toog juróomi at du sangu. Yaramu kàkk day dëgër ni këtt teg ay daram ba xaw mel ni mbëtt. Am kàkk day takk tubéy jëbam dëgër def koy ci mbir buy dox danaa yëgër yëgër. Ngan di palaag lay takk nag seen sànk raglu torop ndax toppam moo leen sànk. Am kàkk foo ko gis du bëgg àddina ci ak coli ndaxte taaram ba fàddu na. Sañseem ba ay plastique am la yéegal du dund nit day fas kanam nga ñàngal. Balaa may bëgg dee ñu naa ko yaa sakk ku sakk kay sikkarti koy li jekk. Kon maa ngi dem ëllëg ma ñëw indi leneen muy wax ju neex a neex te ju jëm ci neen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.